Salut les amis, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal, di masawu ñëpp ci naqar bi ñu jóge nii, bi ñu nekk sax la ñuy wax, parce que nekk na naqar boo xamante nii ça va pas disparaître du jour au lendemain. Mais comme ñun moom sénégalais, Yàlla daf ñu bindee ñu gaaw fàtte, am ay esprit ñoo xamante nii ay comme ay màggetee ndaw, am ay Alzheimer, lu xew tey suba ñu fàtte, nëpp nëppal, jàll ci leneen. Tant que ñun duñu situer les responsabilités, duñu dem fenn. Mën nañ nag jàpp ñaari nit, ñetti nit, tëj leen pour dalal ay xelu jàmbur, def nëpp nëppal ne ñii ñoo def, dàq ay ministre wala quoi que ce soit, mais c'est pas ça les choses en fait. Parce que ñun sénégalais dañu war a commencer à comprendre lan mooy suñu responsabilité par rapport ak société bi ñu nekk, lan mooy suñu responsabilité par rapport ak bërëb bi ñuy liggéeyi, lan mooy suñu responsabilité par rapport ak sama doom ji ma jur, lan mooy sama responsabilité par rapport ak sama jabar, sama jëkkër. Mais je pense que nit ñi parfois bu ñu amee benn devoir bi wala war ko respecter rek, c'est pour un moment, après le reste booy c'est fini en fait. Alors que on vit pour une éternité, dañ fiy nekk de A à Z. Te buñ fi jógee tamit dafa am ñoo xam ne dañ leen fiy bàyyi, te buñ leen fi bàyyi war nañ leen bàyyi loo xamante ni ëllëg bu ñu ñëwee dinañ fier si ñun. Mais tey ñu jàpp ne Sénégal c'est benn éternelle répétition la. Chaque fois li xewoon daaw mooy xew ren, mooy ndara xewaat. Ñu jàpp ñaari nit, ñetti nit, tëj, dàq ministre, nëpp nëppal. Comme ni ma ko waxee rek, am na loo xamante ni du régler dara. Ça va régler une situation donnée à un moment donné, mais du régler loo xamante ni nii c'est une chose pérenne, loo xamante ni nii ça va servir à des générations et des générations futures. Te loolu noonu pour ñu jóg si mooy li may wax rek, ban responsabilité la ñu am par rapport ak sunu bopp en tant que tel ak sunu société. Xam nga tey boo gisee lu bari di xew Sénégal en fait, c'est juste que dañuy jàpp rek ne ñu ne lu xew diw moo tax wala diw moo tax wala diw moo tax, alors que ñun ñëpp suñu responsabilité c'est engagé, ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, parce que dañuy gis dara ne mi noppi, loo xamante ni ëllëg tey day yàq société bi wala day yàq koñ bi wala day yàq ville bi, mais pourtant dañuy noppi. Bu ñenn di jóg di kaas wala di wax li nga xam ne moom moo leen naxari, ñu commencé leen taxé: yéen da ngeen bëri wax, da ngeen bëri loo leen di kaas wala da ngeen bëri loo leen di kebetu. Te dans la vie il faut que ñu am ñoo xamante ni ñuy wax, parce que wax devoir la. Parce que nit koo xamante ni nii da ngay gis situation nga noppi ci, tu consens en fait, da nga d'accord ci loolu noonu. Tey lii xew metti na trop. Macky Sall va sortir encore des enveloppes jox leen ku nekk daw benn moment, affaire yooyu noonu, ça va pas régler la situation. Maanaam comme ni ñuy wax rek, day nëpp nëppal. Man dama am jàngat yu bari loo xamante ni dama koy def ñun pays pauvre, en tant que personne pauvre, parce que amuñu, mënuñu wax ne dañoo am, parce que bu ñu génnee suñu xaalis dem faju ci hôpital jéena, amatuñu dara loo xamante ne day nekk suñu gafa gi, wala ëllëg dañuy dem ñaanaatu ji pour mën a faj suñu bopp. Moo tax rek may wax encore une fois samay followers ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais yépp, may wax sama message na jàll. Boo nekkee nit koo xamante ni sa loxo jotul sa ginnaaw, nga nekk nit ku ndóol, dafa am yoo xam ne da nga koy moytu, muy salte, da nga koy moytu. Parce que bés boo xamante ni tey jii nii set sax si yow la gën a war a mën a yeyoo que nit koo xam ne dafa am. Parce que boo pauvre, pour nga faju day difficulté la, ay difficulté yu nekk ngay jànkonteel. Tey jii da ngay xool li gën a ndaw mooy paludisme, pour nga dem ñu sampal la benn butéel, tu dois payer au moins 10 000 francs. 10 000 francs, sénégalais yëpp amuñu ko. Wala tey jii di ngay nekk sa kër di crise ba xëy dee, ñu lay jox ay paludisme ak yu kenn xamul yoo xamante nii du la jëriñ. Yeneen ak yeneen da ngay gis ci quartier bi ñoo xamante nii dañ ma ko doon reprocher chaque jour, le fait que man du ma bokk kaasu café. Man leen man du ma bokk kaasu café, parce que le fait que nit ki di naan ci benn kaas, xaw ma ndax dina ma ko transmettre li nga xam ne moo nekk ci feebaru biiram, mu transmettre ma ko. Du ma bokk kaasu café parce que loolu dama ko mës a dindi. Dama jàpp ne je suis pauvre, donc je dois éviter toutes les choses yoo xamante ni dina tax man su ma feebaree tey ji damay am problème pour faju. Le pauvre doit éviter beaucoup de choses. Boobu du ma wax pauvre sax, mais nit koo xamante ni nii maanaam Yàlla jox la yenn moyens yi amoo, donc tu dois éviter les choses. Ay bokk kaasu café, ay bokk cigarette, affaire yooyu noonu, toutes ces genres de choses da nga koy teg nga bannir ko. Bu fekkee mënoo ko bàyyi, nga teg ko nële, teg ko nële, parce que li nga xam ne dalay yokk ay feebar, te boo feebaree doo mën a faju. Intelligence du dara lu dul xalaat lu ñëwagul, xalaat loo xamante ni maanaam moo nekk sa kanam, les perspectives qui s'offrent devant toi en fait. Nga ne man kat, ah, Je pense que ne lii su ma ko defee, lii la may indil, gàllankoor yi la may indil, donc mieux vaut ma éviter ko. Fagaru moo gën faju. Chaque jour ñu wax ko encore une fois. Li nga xam ne Macky Sall nag décidé na ko pour jox leen ay enveloppe wala quoi que ce soit pour ndax nëppatal leen yu kenn xamul. Le premier responsable moom la, parce que tey bi nga ko tegee pour mu décider, pour mu toog di jàngat naka la état bi di doxee, lan la bëgg, suivi bi, donte sax délégué na, maanaam jox na ko ay ministre, ay DG wala quoi que ce soit, liggéeyuñu, il travaille pas en fait. Parce que tey gis nga ñi nga xam ne ñoo nekk ci yenn bërëb bi, ñenn rek la ñuy copier, mooy ñi leen di diriger. Parce que tey ce sont des choses loo xamante moom la ñuy wax les neurotransmetteurs. Dafa am loo xamante nii même bu fekkee ne da nga koy def, nga koy def sa kanamu doom, à chaque fois loolu lay gis di ko répéter, te loolu duñ ko jàngal kenn. Moo tax ñu lay wax ne un bon exemple commence toujours par soi-même. Li ngay def moom la sa doom di gis, li ngay def moom la sa xarit di gis, li ngay def moom la sa keneen ak keneen di gis ba mën a roy ci yow lu baax. Parce que tey Macky Sall ak ay ministre, xoolal li ñuy fay ay infirmiers. On ne justifie rien pour infirmiers yeeg infirmières yi, on ne justifie rien, mais liñ leen di fay, buñ si mënuñ si sax dundu. Donc y a pas de motivation loo xamante ni buñ doon liggéey dinañ am motivation tabax ci kër, fonder ci famille, defar lu baax. Mais tey ñan ngay gis? Ay Farba Ngom ñoo xamante ni tekkiwuñu dara, ñoo yor xaalis bi, yor ay milliards. Gis koo xamante ni il sert le peuple, di yeewu di midi à 14 heures, di dem ba si àll bi ay Fongolimbi, di dem ay Tambacounda, seulement pour seulement def service am nu mu ko waree, àq bi nga xam ne moom la am ak nation bi mu def ko, parce que bëgg na Sénégal tey jii ñëpp yem, ñëpp am yenn soins yi. Mais il se donne, il donne sa vie. Mais cette personne mérite plus que ñu koy jox ay 180 000, ay 200 000, même pas 200 000 francs. Pour déggee loolu da ngay tiit, da nga naan dans quel pays nous sommes? Gis koo xamante ni day liggéey sa kër, nga koy fay ay 20 000 francs, même pas 20 000 francs, ba pare da nga koy traité mbaam. Ban rapport la ñu am ak nit? Amuñu respect si doomu aadama ñun. Et loolu noonu moom moo waral chaque fois ñuy gis yenn problème yi. Problème yi ñuy gis ni yëpp, loolu moo ko waral. Te da ngay gis ñun avec la nature, on n'a aucun respect avec la nature, on a respect avec aucun respect avec les personnes qui nous entourent. Sama bopp rek, l'égoïsme, man rek, keneen bokkul. Boo gisee sa koñ ay amul sax benn loo xamante ni war nga ko mën a defar sa koñ, da ngay jàpp ne nit ñi bu ñuy bale ci mbedd mi sax yaa leen gën. Yooyu yëpp dañ ko war a soulever, ñu toog xoolaat suñu bopp, xool suñu propre personne avant ñuy xool keneen. Parce que tey jii li tax Sénégal li feebar moo bari, te commençant par nous-mêmes balaa ñuy nekk fii di wax, parce que chaque fois ñu ngi suñu portable yi di liggéey, war a def li ñu war a li ñu warloo askan bi, ñu ñuy fay des salaires yoo xamante nii askan bi lay jóge, alors que askan boobu bu ñu ñëwee ci yow doo leen traité comme il se doit. Mais nag nañu wax dans toute chose tamit, foo gis ay yaafus di nga fa gis ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ. Donc tey erreur am na, nañ leen situer, ñu xool lan moo waral lool. Si toutefois c'est des erreurs techniques, ñu xam ne ce sont des erreurs techniques, mais bu ñu fi nekk di jàpp nit di ko tëj seulement pour faire plaisir à certaines personnes. Parce que bu ñuy wax les coupables rek, au Sénégal nous sommes tous coupables. Sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jox dig daje ba beneen. Jaajëf.